Nga ne fu mu toll nii seen wàllum immunité parlementaire levé neen ko, mu nekk jour boo xam ne ñu bëri, sénégalais yu bëri dañ leen koo xaar. Mais gis neen le ministre bu yor wàllum justice bi, kii di maître Sall, am ko kàddu yoo xam ne yëkkati na ko, ñëpp aussi taf seen gémmiñ. Ban jàngat nga ci def après kàddu yi?
Kaddu bi lan la? Kaddu bi lan la?
Nee na tey dafa am lu ko naqari parce que ñenn si ñoom la ñuy jébbal ñi nga xam ne mooy justice. Est-ce que kàddu yooyu boo ko yëgee, boo gisee ki nga xam ne moo fi taxawal justice, le ministre de la justice yëkkati ko, yaakaar nga ni dossier yi nga xam ne moo incriminé ñi nga xam ne mooy ces députés dina am benn justice bu sérieuse bu ci def?
Mais Pape, il a quel âge? Je pense que sénégalais yi war nañu taxawaat seetlu ministre de la justice quoi.
Ah, Léegi loo ci wax?
Parce que man mboor tojaangi laa ko tuddee.
Da nga yaakaar ne dafa kii?
Ay toj toj rek lay wax, ay toj toj lay wax. Non, parce que il a quel, est-ce que nekkul di naax?
Abdou Karim, kii moo la gën a wér de.
Ah, ci kon donc day def lu ko neex rek, parce que am na ci yoo xam ne pour man, am na ci yoo xam ne dama jàpp ni naax la quoi, wala parce que yenn toj toj yi ci ministre de la justice. Mais man xam naa ne magistrature bi foofu gars yi ñu ngi bëgg a dee, magistrat yi biir, parce que kii ni mu nekkee, ni muy gérer dafa doy waar. Kii ay erreur rek lay wax, kii ay erreur rek lay wax. Man loolu dama ko remarqué si moom. Kii saa bu génnee wax toj toj, saa bu waxee toj toj lay wax. Parce que dafa ñaaw ci ministre de la justice nga taxaw naan bu desee bu nekkee si ñun la quoi. Ñoom ñooy ñan? Ñoom nekkuñ peuple bi. Ñoom lan moo ko def? Kan moo koy fay weer?
Un discours assez partisan quand même.
Non, c'est pas, il n'est pas responsable. Léegi loolu nag fan la jógee? Ba léegi mi ngi ko ne kii ay, ba léegi mi ngi ko ne di nekk ministre. Kan moo ko tabb? Kan moo ko tànn def ko ministre? Kan mooy kilifa?
Le président Macky Sall.
Fii wax ji yëpp wiiri wiiri jaari ndaari yëpp ci Macky Sall lay delluwaat, parce que njiit su baaxulee réew moom mënta baax. Ñun loolu moo ñu sonal, moo tax ñu ñëw ci ay nit dëgg valeur rek di xeex yenn, fexe ba alxuraan bi dugg ci daara yi, xeex valeur dugg ci daara yi, xale yi màggalee diine, fexe ba c'est-à-dire ñun loolu la ñuy xeex, parce que ay Macky Sall yi dañ nekk ay nit yoo xamante ni au fait amuñu benn valeur. Ba pare non si dañu amuñu valeur. Sénégal ba léegi teguñ ko ci loxo ay nit yu baax, ay nit amuñu valeur, amuñu lu ñuy jom, seetuñ dara. Politique bi dafa leen jaral lu nekk, seetuñ seen diggante ak seen borom. Loolu moo ñu sonal, suñu xeex yëpp looloo ko waral. Ah, loolu rek moo tax ñu jug di xeex, parce que ñun politique tey, man politique, man je suis pas politique sax, mais suñu demee bay taxaw di wax ci politique, parce que dañoo gis ni au fait Sénégal ñun ñi nga xam ñoo ngi leen koy jox boobu ba léegi amuñu dara ci diine, amuñu dara ci valeur. Gisoo ci kenn sax kuy toog sa conscience ne la yow jox nañ la pouvoir bu toll nii, di nga ko layoo sa yomal xiyam. Jox nañ pouvoir bu toll nii, lan nga def ci daara alxuraan yi? Lan nga defal église yi? Jox nañ pouvoir bu toll nii, yow lu tax jàkka yi di fay courant? Lu tax église yi di fay courant? Jox nañu pouvoir bu toll nii, yow sax amoo jafe-jafe courant, amoo jafe-jafe ndox, préfet yi fay ñu courant, fay ñu ndox, administration bi amuñu problème yooyu. Lan moo tax jàkka yi di am problème yooyu? Doo toog ne xale yi kat man yow en tant que nit quoi, nga xam ne yow yomal xiyam nañ la yee, yow xiyam nañ la yee sa bàmmeel, yow nga taxaw ñu laaj la li nga gouverné woon, nan nga ko gouverné ci côté religion, nga am ci wàll boo war a def, yow lijjanti woo loolu. Nga gis ñi ñu naan franc-maçon nga doo franc-maçon, ñu naan yaa dugg fi nga gis prostitution bi di gën a am doole. Lan nga ci def? Ñuy jàngal xale yi loo xam ni c'est diamétralement opposé ak suñuy valeur. Histoire du Sénégal xale yi xamuñ ci dara, kenn jàngalul Sénégalais yi Sénégal kenn, c'est-à-dire loolu moom laa lay wax quoi. Yow li ngay def yëpp mooy ni ngay def ba loo mën a def ba agrippé wu ci pouvoir bi. Njàpp Sénégal dafa am problème de. Moo tax ma ni kii nekkaat président Sénégal am na ngan di maamu problème, parce que il faut, parce que bu fekkee ni moom nekkul si yoon wi nii, ñun dañuy xeex ak moom bu tëddaat ci tali bi, parce que loolu mooy dimbali Sénégal. Am président bu ragal yàlla, am président buy sóoraale, bu am ay valeur, bu am lu muy jomm, am kersay. Parce que yonent bi xam nga la wax si koo xam ne njiit boo xam day wax lu dul dëgg ci kanam askanam, mu ne kooku waruñ ko teg, dañ ko war a dindi ci fonction bi yëpp. Ñaata yoon lañu Macky Sall wax lu dul dëgg, toog di wax loo xam du dëgg, nga xam ni mu xam ni lii du dëgg, ñun ñu koy wax xool xam ni du dëgg, moom mu xam ni li muy wax du dëgg, mu continuer di wax lu dul dëgg, mu dem ba xam ne nit ñi xam nañu li muy wax du dëgg. Ñaata yoon, combien de fois? Te ba léegi mi ngi agrippé wu ci pouvoir bi. Moom laa la wax sànq, xool le cas Djibril Ngom bi. Loolu yow njàpp dañu waxante dëgg quoi, ñun Sénégal lañ nekk. Sénégal am na nooy fooy, am na nooy doxalee vraiment. Loolu affaire politicien yi ñoo ko waroon gérer sax, même su fekkee ni rafetul ci politique sax, politique sax loolu rafetu si. Waxtuma nag président de la République, ci bureau président de la République ay enveloppe.
Mais il est aussi chef de parti aussi.
Mais actuellement xoolal bureau présidentiel la nekk foofu noonu, parti moomu ko, APR moomu ko, palais présidentiel du kër ma kër du siège du siège u APR.
Karim. Mais pourquoi enveloppe bi ñëpp jàpp ne xaalis la?
Enveloppe lan la? Ay xarfa fuufa la.
Mun na nekk lu ne ah.
Encore day comme moom day jël enveloppe dugal ko ba biir bureau présidentiel ak sécurité bi am ci Macky Sall yëpp.
Mun na nekk lu ne ah, Karim aussi.
Loolu mënul nekk njàpp, loolu mënul nekk. Bu fekkee xam nga président ni muy doxee ak bureau président ni mu mel ak sécurité bi nekk ci président, mu portable sax doo ko dugal foofu. Yow journaliste bu mag nga tey, boo doon dem palais yow doo dugal sa portable foofu, doo dem si Macky Sall doo dugal sa portable. Xam nañ li xew. Li bëgg wax mooy bu mu ñu yàpp quoi, bu mu ñu yàpp, jaay na ngorom rek, jaay na ko koo xamante ni moom ñoom ñaar ñoo yem, mu jël xaalis di ko jox, parce que lii lan lay jàngal jeunesse sénégalaise bi? Dem leen ngeen jaay seen ngor, war leen ko leen mën a war pour am seen teranga. Bu leen jéem def dara, xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Jaay leen seen ngor.
Loolu la Macky Sall di jàngale. Moom mooy première personnalité bu Sénégal. Moom loolu lay jàngalaate jàngale nii ndax politique. Moom laa la wax, bu doon siège APR lañ ko recevoir, jël benn membre APR mu recevoir ko, wala moom mu dem siège ba APR ne man daal di wax, jël discours ne man en tant que président kii na, mais xaalis bi ñu ko jox sa ci kanam Sénégalais la ko joxe, et puis di photo ak moom. Mais c'est de l'insulte lii. Kii maanaam kii Sénégal yëpp lañ saaga ñi.
Mais Karim, xaalis bi aussi nañ ci rafet njort rek. Karim, gisuñ xaalis de, enveloppe rek lañ gis.
Ndiab, yow daal da nga xam naa da nga bëgg jàppale sama waa ji, waaye xam nga Kii mënu si génn quoi.
Non, non, non.
Lii moom mënu si génn, lii dafa ñaaw. Gis nga lii nii, Sénégalais gis naa seen wax bariwu si sax, mais coow li yëpp ci lii la nekk, ci genre type de personnes yi nga xam ñoo nekk ci pouvoir bi.
Mais est-ce que benn instant aussi on ne devrait pas remercier aussi le président de la République Macky Sall? Parce que aussi si régnam aussi gis neen, mën nañu wax ne carrément des soi-disant traîtres yu bëri tombé neen. Le Sénégalais yi fu mu toll nii ñu ngi comprendre qui est qui aussi.
Mais avant d'être un traître là, balaa ngay trahir, da ngay gis koo xam moom mën a trahir, ah, moom mën a àndal di trahir, parce que lu lay tax ngay trahir, loolu la. Problème bi mooy dañu nekk ci dëkk boo xam ne ils ont tout fait pour yóbbu jeunesse bi ci kaw ni ñuy dundee socialement, ba pare fàtte buntu yëpp. Ku ànd ak ñoom ñu def la, ñu dugal la ci dynastie bi, mais la ngay kii am 4-4, am ay possibilité passeport diplomatique, mën a la wax rek, dégg ay baatu tubaab, toog ci télé bi, mën a fen rek. Léegi xoolal yow, tu es peinard, am nga 4-4, Madame Faye Sall recevoir la, nga jaabante dem président. C'est que loolu la rek. Léegi nag loolu moo tax après jeunesse bi ñoom ku nekk da ngay jéem a xool pour ñoom. Faire de la politique, c'est ça. Li ngay njëkk def mooy déggal tubaab rek. Yow bu lijjanti li ci des, yow déggal tubaab rek. Nga xam boo waxee Sénégal yi majorité bi ñu ci bëri dégguñu yi ngay wax, nga mën a utiliser quelques mots yoo xam ne dafa xaw a compliqué. Après jeex na, nga baab soob sol sa costume, après nekk nga ci rang boobu noonu quoi, rang boo xamante ni valeur zéro. Valeur zéro. Donc c'est y a problème, y a problème dans ce pays là. Am problème bu grave la Sénégalais yi am te rendre ñu si compte, rendre ñu si compte.
Kon Abdou Karim, su ma la déggee, l'affaire des députés, da nga yaakaar mu mujjee rek ci affaire Bougazelli comme Ni mu mujjee.
Fan lay mujj? Fan lay mujj? Nañ leen seetaan, du mujj fenn, du mujj fenn. Te affaire député ëpp na deux députés. Yaa xam nañ fi nombre boo xam ne ñaata député, wax nañ ci député yu baree bari, mais xoolal, du mujj fenn. Wax nañ ci ay sept députés, expliqué ay ñoo xam dañu ay, wax nañ ci ñoo xam ne dañoo créé ay femmes polygames, takk ñeenti jabar, ay juróomi jabar, am ñoo xam ne affaire góor jigéen, yëpp am na si. Yëpp dañ ciy teg seen tànk. Du mujj fenn parce que ñun ñu ko séqal la en réalité. Léegi nag moo tax réew mi toll foo xamante ne ni man mënatumaa déglu kenn. Man mënatumaa déglu kenn lu dul mooy nañ fexe ba ñun ñëpp ñu booloo, boole suñuy force, jëlee fi pouvoir bi. Ñi fi nekk baaxuñu, doxaluñu lu baax. Keneen ku fi ñëwaat xam ne ñi fi jógoon jëlee fi ñi ñoo fi nekkaat di la xool. On vous a à l'œil.
Mais Abdou Karim, je suis d'accord avec vous. Sénégal fu mu toll nii mun nañoo wax ne kenn xamatul kan mooy kii. Mais est-ce que yaakaarul leen ak acharnement bi, pour ne pas dire euphorie bi nga xam ne yéen activistes yi, bien vrai c'est pour la bonne cause da ngeen koy dem ci seen ay lutte, parce que gisoon leen aussi jamono 23 juin ak ce ticket présidentiel bu président Abdoulaye Wade, il fallait que à tout prix kii di président Abdoulaye Wade quitté. Te est-ce que erreur boobu du leen dal ci kii di président de la République ba ngeen tànn aussi la mauvaise personne? Comme on le dit, le Sénégalais mun na sanctionner, mais pour mu élire le meilleur président aussi, ça pose problème. Tey est-ce que Abdou Karim exigeant la woon wala les autres activistes exigeants neen ak ñii nga xam ne ñoo prétendre aussi doon seen ay président? Parce que du côté de l'opposition aussi, nekkul ay saints aussi ñoo fa nekk.
Dëgg la jàpp, mais Ndiab, il nous a fallu beaucoup de temps nag pour am une personne bu mel ni Ousmane Sonko.
Ah bon?
Waaw, xam nga li ma lay wax, c'est-à-dire il nous a fallu beaucoup de temps pour gis koo xam ne peut-être musul bokk ci parti politique lu transhumant, gis koo xamante ni am na ay valeurs yu ñu gis ci moom. Gis koo xam dafa taxaw ne inspecteur des impôts tey bu ñu waxalee Yàlla rek tax quoi. Xam nga man Ousmane Sonko, man fi nii man xam nga man Ousmane Sonko, man dama ko may kii, man sama new man gars yi ñuy def man nekkuma si. Dëgg bi laay wax, li ma gëm laay wax. Su defee nag su noonu noonu laa koy waxee. Dama ne Ousmane Sonko fi mu nekk, poste bi mu doon liggéey inspecteur des impôts, fi mu nekkoon noonu impôt domaine, ah, fi mu nekkoon noonu, mënoon na am ay 4x4 yu bari, am ay terrain yu bari yu mu sàcc jaay ko, am ay milliards ci comptam, am ay étage kër yu baree bari, def ci ay ñeenti jabaram, kenn du ko xam, doo ko xam, du ma ko xam. Mënu woon nekk ay moroom ngi fi di ko def de. Léeg-léeg bu leen état soxlaa fëgg leen, ñu sàcc ci xaalis bi jox état, état politique. Dérangé wuñ kenn parce que ñu réglé seen i problème mu kër. Ousmane Sonko, problème yu nekk yëpp risque, ay risques yu mu jël la moo ko yóbbee lii. Ñu tey ñu wax jabaram, suba ñu wax doomam, gannaaw suba ñu jiñ ko viol, parce que dafa ni moom dafa bëgg ñëw dimbali Sénégal ak ay valeurs yu nekk si moom. Il nous a fallu beaucoup de temps pour am koo xam ne nit ku set la quoi, koo xamante ni mënoo koo topp dara. Ñi fi nekk ñëpp, Ousmane Sonko leen tane. Il nous a fallu du temps pour gis koo xam day toog jël discours Thomas Sankara di ko wax.
Est-ce que ñun dañoo dañoo war a xool ku tane wala dañoo war a xool aussi ku gën aussi?
Naan dañuy tàqali ko impérialiste.